Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal, leen docteur du kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ci bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi. Di wax ne da nga bees si seen bi, bul xaar, abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan. Boo pare, bul fàtte aimé vidéo bi, day tax ñu xam ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, jël leen vidéo yi di partager, di aimé. Yow mi nga xam ne nag abonné nga ba noppi, mën nga féetewoo aimé. Aimé mooy ok bu féete à gauche, moom ngay laal. Yow mi nga xam ne xas nga abonné ko tamit, abonné, laal notification bi ci kaw, moo war a vidéo bu ñëw waaye YouTube ñoo la koy envoyé ne la waa Table Yandak dugal nañ vidéo. Kon yooyu tamit ngeen daal di koy mën a bàyyi xel bu baax a baax, bu mën si def seen liggéey yéen itam, ndax ngeen partage ko dafay am solo. Ngeen xool seen mbokkum jullit boo xam ne ak gëm ngeen ne kii am na ñoo xam ne ñu ngi toll ci 40 ans, 50 ans, amuñu soxna, amuñu soxna. Du jóg ne dañoo yambare, du jóg ne dañoo kii, déedéet. Maanaam fi ñu leen dëkkal fépp du foofu, dañoo wóolul seen bopp. Maanaam da ngay gis koo xam ne di wóolu boppam pour takk soxna, parce que day dem ba toll benn instant danaan man pour ma takk soxna, man lii ma yor sama awra nu mu tuutee nii, wala mu ne man ni ma néewee kàttan nii, gëm naa bu ñu ma joxee xale bu ndaw, man daa rus naa ànd ak moom ba xëy mu sëy si, ma war a ànd ak moom, ànd ak moom jafe na. Kon naa jël, naa xaar tuuti ab diir ba xam sunu borom xëy na mu wan ma koo xam dana mu ci mën a dimbali. Léegi xaar boobu nag bu diiree rek mën nga jël fëkk mag. Boo fëkkee mag, ñu naan kii daa yembare, kii damaa yaakaar ne këf ki du jug ak lu nekk ñu dañ koy wax. Fekk ne yow la nekk si yow, yow yaa xam, mais mënoo ko wax doomu aadama ci ko, mënoo ko wax kenn. Lan moo tax yu baree baree bari ci góor ñi buñ tollee 17 ans, 18 ans tële? Du question ne boo tollee ci 40 ans, 50 ans dangaa tële, déedéet. Yow loo xam ne dañ la wax ne la carrément 50 ans, 40 ans c'est sa diggu doole, mooy 40 ans ci ngay tollee sa diggu doole. Kon kay su fekkee ne dem nga ba tolloog 35 ans wala 32 ans wala 30 ans néew doole rek, kon war nga xam ne tëlewoo, dangaa feebar. Kon loolu ñu baree nag na tële nag bawul kenn, du mag, amul mag, amul ndaw, amul kenn, amul ministre la, amul député la, amul dara. Ñëppay tële, ñëppay am problème mu sëy. Nga wax ko ak nga ñàkk ko wax, ñu baree bari danaan am nañ moyen bi, surtout nag ñu am alal, danaan am nañ moyen bi, damay dem bitim réew jël ci comprimé yi naan. Xam nga ñii ne ñu baree bari foofu la ñu fajoo. Gis nga li fi ma fi ndox daan taa ba léegi, boo fa demee da nga ko fekk ay teeb teeb. Li fi maam ñi bàyyi woon ba léegi jugu fi. Gis nga suñu garab yii nii ñu leen di jox, garab gënu ko, parce que comprimé yi ngay naan yow, soo nekkee sa soxna da ngay nekk carrément, mais boo ca paree pare nga te ëllëg mën na la jural conséquence wala mu jural la gàttu fan. Gàttu fan léeg-léeg mën na la ko jural. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Am naa da ngay seen koo xam day am, Yàlla da koy sédd wërsëg, mu am daraja, egg ca kaw, mel na war a mel, mais su la waxoon lekk ci boppam, danga naan non, ngir ñàkk ànd ma tële gu mën a ñàkk ànd ak soxnam, wala mu awraam gàtt gàtt goo xam ne ruus na ko wax sax. Moo tax nit ku ne nit la mën a doon. Te yow sa Sénégal toll nañ foo xam ne naxaatekat yi bari na bari goo xam ne yow da nga jug bëgg a faju sax, nga ne man daal naa bàyyi, man daal moom non garaaw, parce que da ngay xam ne yow da ngay gis ñoo xam ne da nga leen wóolu, ñu toog ta sol seeni dara, mel nañ war a mel, xeesal ba xonk, toog ci télé yi di wax, nga dem ba ci nga ne nga am ci ñoom confiance, nga dem ñu laaj la xaalis bari, nga jox leen ko. Bu ko defee ne nga séen ne buñ la garab yi lay jox yow tay, boo ko laalee da ngay gis am jàmm, mais soo paree bu garab yi jeexee moom pare nga, dootoo gis sa bopp, wala sax doo ci gis dara ci résultat. Duñ la defal consultation, duñu xool sa wàllum alimentation ba xam li sa problème télé bi nga am foofu la, duñu xool ba xam yow mii dangaa amee feebar, duñ ñun daal duñu la def dara. Ana yow, ana man, allo allo, garab Néew kàttan laa bëgg, ñu dindi ko jox la foo nekk béréb sàngam, dugal a xaas ma jox la ko, pare nañ ca. Nit ki su fekkee dafa am néew kàttan, li ko talee 52 ans ba 60 ans, 65 ans, jàpp 70 ans ba 75 ans, 75 at, diggante boobu dafay am lu koy sabab. Li koy sabab mooy dafay am dangay feebar. Bu dul dangaa feebar, nga am benn jafe-jafe pour kàttan. Li koy sabab kon lay doon muy dangaa toll benn âge boo xam ne il faut que nga jël ay garab pour mu mën la dimbali. Léegi nag su fekkee ne yow danga dem ba toll âge boobu, wala mu comme que ba ko toll 40 ans mënul am soxna ndax ñàkk wóolu gu ñàkk wóolu boppam, loolu day am ci góor. Am na koo xam ne am na alal, am na kër, am na lépp, mais li ko manqué rek mooy soxna. Lan moo ko lan léegi kooke ki ko manqué, xam nga ne kon soxna, ñàkk a takk soxnaam di ñàkk takk soxna, manqué xaalis wala saa leen taxut, am na lu ko sabab. La ko sabab nag mënu koo ŋàcc gémmiñam gi, du ko wax am noonam. Li yow mi dal kon fexeel ba ki nga am ci moom yaakaar nga contact ko. Faju du wees. Sénégal ñëpp bokkuñu bon, ñëpp bokkuñ di joxe garab yu bon. Bu kii ñeme Yàlla, kii ragal na Yàlla. Ndax ni ngeen sóoraale ne xawma man, xawma yéen, waaye man sóoraale naa ne ñaari malaaka ñoo nekk sama mbagg yi, te lu may wax wala ma di ko def rek na lu leer. Bis dana ñëw ñu takk sama tànk yi, takk sama loxo yi. Bis dana ñëw ñu estati ma ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bu boobaa lu mu fekkul ci lu ma jëfutoon sama bàmmeel du ma fa fekk, lu ma liggéey lu doon sama bàmmeel du ma fa fekk, du Demba, du ma Sàmba, du dara. Léegi nag est-ce que man ni ma sóoraale noonu, ñeneen ñu ci bari sóoraale nañ ko? Am na ñu ko sóoraale, am na ñoo xam ne sóoraale nañ dee, mais am ñoo xam ne sóoraale wuñ dee. Te bari na kuy toog di ma déglu wala muy toog di déglu YouTube bi, day déglu ba doyal mu génnaat, déglu ba doyal ba doyal, ndaxte day wër ku ko mën a may confiance, day wër koo xam si ni doy na ko. Ñëpp nag laa wax, ministère yeeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, ñu ne Europe ak ñu nekk Sénégal, ñëpp laa wax. Kon tële dafa am yoon. Xale bu góor bi nga xam ne dafa néew kàttan, dafa am nu mu koy doxalee. Muy lan? Muy kenn ku ne dangaa am côté boo xam ne danga caa war a mën a doxalee ngir lan? Ngir sa avenir normal. Kii danaa masturbation wu dem ba mu jural ko néew kàttan, mënagul takk soxna, il faut que mu récupérer lim pertoon. Kooku il faut que ñu faj ko. Kii mag la, dafa toll 60 ans, 65 ans, awraam tàmbalee di dellu, mu xamul lu ko ko teg. Kii dafa dem ba toll 35 ans, 37 ans, awraam tàmbali di dellu, xamul ku ko teg. Yow mi nga xam ne bi ngay xale, bi nga tollee 17 ans ba ni nga tollee 20 ans, 22 ans, 23 ans ba 30 ans, sa awra di normal ba benn jour muy dellu, war nga xam ne lii feebar la. Ñu bari dañ koy gis mu dal leen rek, ñu daan tëb rek daw ne nañu dem yokk ci awra, daan dem jasab, daan dem kër ma Demba, kër ma Samba, kër Xujja, kër Abdou, fu ne dem fa dem. Massage bu dul massage jinne dana leen ko jox, du ci gis benn résultat. Luñ ko ci gisee, yow bu bopp dee metti ngay faj tànkay nooy wéree. Te li ma gën a jaaxal, xuma yéen askan wi seetlu ngeen ko, xuma seetlu ngeen ko, man li ma gën a jaaxal ci ñu joxe massage mooy koo ne ci àllu damaa soxla massage bi, du ne la ndax dangaa am problème awra, du la defal consultation de, danaan la waa am naa ko, nga ne ko mu ñaata, mu ne la nangam, béréb sàngam laa nekk, dugal xaalis ma dugale la ko. Buñ la xasee ba jox la ko, ba wax la ni nga koy utiliser, ñu am ñoo xam ne dañ la wax ni nga koy utiliser, boo paree pare nañ ca. Boo leen vocal duñ la tontu, boo leen am woowee ñu jóg kapaas la kaneen di la wër-wër loo laa la wax. Man nag c'est pas normal. Kon yéen ñi faju tële di faju mu problème awra, yéenay xam fi ngeen di teg seen tànk. Man xaalis bi ngeen di liggéey sama yoon nekku ci, xaw ma li ngeen di liggéey, xaw ma ne am ngeen xaalis, xaw ma amu ngeen. Man sama bopp laa res, sama bopp laa garde, sama bopp laa garde. Mais dama ne am na loo xam ne bu naree yàq liggéey bi dama koy wax, parce que ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi.
Ñi nga xam ne am nañ xam-xam di liggéey normal nag, ñooñu taxuma di wax, mais ni ngeen bàyyi xel bu baax li ma leen wax. Ki nga xam ne dafa bëgg a takk soxna mu tëggo mu ngir lan ci wàllum néew kàttanam, pexe du jeex, pexe du jeex. Ni ngeen fexe xool ñi ngeen xam ne am ngeen ci ñoom confiance. Waxuma leen ni ngeen ñëw ci man, parce que man damay dimbalaat rek te Yàlla tax. Ku ma doy man, ku ma xool man ba sama wax doy la, ma doy la, boo ñëwee dinaa la dimbali. Su la sama wax doy, li nga xam ne moom laa lay conseil mooy nga bàyyi ko xel bu baax. Sama vidéo moom, ku ko seetaan ba jeex, ba mu jeex laa la wax de, da nga ci dégg loo xam ne lu la war a mën a jariñ la wala lu la teg si yoon. Nga xool fa nga ko amee, amee fa yaakaar, nga dem fa. Mais bul toog rek naan naa xaar, ndax Yàlla Yàlla bay sa tool. Nit a ngi wër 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 ba tas. Man daje naa koo xam ne na ma Maam Mor, ma ne ko Mbàkke, mu ne dama wër fu ne, dem naa ko sëriñ bu ne dem naa ko, mais bi ma demee ba dama ne du ma décrassé wu mukk. Keroog bu ma la njëkkee seetaan sa vidéo, seetaanaat ko, seetaanaat ko, laa abonné, topp la tuuti ay fan, contacté la. Tey ma ne kaa mënuma li garab yi nga ma jox ni ma utilisé wu, li ma ci gis, mboolem sëriñ yi ma jaar mosuma ci gis benn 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 résultat. Mais yow sa garab gi nga ma jox, li ma ci gis nii nii gis ko sant sama yaram, alhamdulilah. Ci laa xam ne décrassé wu baaxul, ndax li tax décrassé wu baaxul, su ma décrassé woon kon xëy na mën naa am lu ma la xam wala kon du ma dugg sa.